Kon après dialogue bi, Assane, commission bi seqoon mbir yi, ñoom proposé nañ date le 2 juin bi ñu jëm. Yamuñu ci, nee nañ président Macky Sall nag dañoo bëgg nga toog ci bopp réew mi incha Allah ba keroog nga ñuy jox deux, maanaam ba keroog ngay def passation de service nga dem. Comme président Macky Sall moom leneen le 2 day jeexal te day dem ndax doyal na sëkk. Le 2 juin bii daal la ñu proposé, ndax diggante bi gàll nee nañ daaka gi day am ak koor gi day am ak wax nañ fay affaire diine yu bari daal, ba tax na le 2 juin bii la ñu proposé. Ndax président Macky Sall dina ci àndam du ci ànd nag, faaw mu dem consulter conseil constitutionnel.
Waaw, am na solo. Président Macky Sall moom yaakaar naa ni woote na waxtaan wi, waxtaan nañ ñëpp, wax nañ sax. Boo xoolee ña fa jël kàddu ñëpp, li ñu waxtaan d'accord ci jox ko ko, mënul lu jëfee ko rek. Waaw, moom daal na toog, xam naa dana diis lool ci toog nit gañe réew mi mu ñëw mu koy jox, mu koy jébbal réew
mi. Tam mu def ko nit. Dafa gañe baayam Abdoulaye Wade, Wade ñëw jox ko ko. Ñaanal ko ni ko sama parti dinañ la jàppale.
Mais bokkul.
Luy différence?
Xam nga dafa am mbër yoo xamante ni nanguwuñ defet. Waaw, am na mbër yoo xamante ni nanguwuñ defet, mais am na ñoo xam ne bu leen daanee dañ reetaan ne ak garaawut, xam ne làmb la. Mais président Macky Sall moom, man yaakaaruma ni attan na nit ñëw mu ne ko am maa ngi lay félicité, yaa gañe réew mi. Bu ko defee ñu daal di fëggante daal di dem, ndax boo xoolee junj na ko, bu dul loolu ma dem wala élection yi du ma si fekk. Kon loolu moytu loola lay doon, te loola moom dara nekku ci. Ginnaaw toog na ba jeexal, Yàlla dogal na moom mun jekki-jekki ne waat problème am na, te problème bala am man dégguma ko sa dialogue ba.
Déedéet, li indi problème bi waxuñu ko ci.
Li indi problème bi dégguma ko sa dialogue ba, dégguma ñu ne conseil constitutionnel dañ leen a ger, dégguma ñu ne double nationalité Karim Wade, te lii doo ngay problème bi, te kon bokku ca. Léegi kon lan la ñuy jologee?
Ok.
Waaw, mais nag comme que waxtaan nañ ba jox ko président Macky Sall ni ko date bii la ñu, loolu ngànt la. Waaw, bu doon koor gi xanaa taw bi, même bu doon koor gi Yàlla dogaloon tey ji mu doon ci biir koor gi, buñ xëyee heure bi dimanche, nit ñi defuñu dara.
Amul ndékki,
dàq koor la, amul ndékki, amul dara. Nga daal dem wote, daal di dem balaa dog ngay dégg mbàcc.
Élection yi neex lay doon.
Waaw, ngay dogg di dégg kii nga xamante ni nit ñi duñ mën a nekk ci mbedd yi sax di sibile. Heure bi ñu joxe résultat yi yaa ngi ndogu. Boo ndogoo ba pare nag génne doxantuwaale, sa xol di seddaale, ngay sibile. Après kon koor gi sax mën naa nekk. Mais na jël temps ñu xool waxtaan, ñi war a bokk ci élection yi bokk ci élection yi, ñim ci génne woon moom fekkee moom moo leen génne woon mu dugalaat leen, bu dee yoon a leen génne woon yoon dugalaat leen, ñëpp bokk ci élection yi, ñu daal dem ci élection yi jàmm ak salaam.
Waaw, mais date le 2 bi surprise mën na cee amaat, ndax bu consulter conseil constitutionnel mën nañoo ñëwaat wàcce ko, waaye le 2 bi daal proposition la.
Waaw, la conseil constitutionnel kay yokk ko lay def, waaye du ko wàññi moom.
Ñu mën na ko yokkaat.
Waaw.
Aj ko.
Waaw, mën na see dolli tuuti.
Information la wala révélation?
Non, comme li ñu bëgg a liggéey noonu xaj na mën na see bañ a xaj, ndax it li ñuy man yaakaar naa ne bu lii xisee jàll lu ñuy defaat nañ ko defaat comme professionnalisme. Xam nga am na si loo xamante ni man sax bu ma ko doon def du ma ko defee noonu. Boo dee xool Sonko bi ñu ne ko jàpp nañ ko, tas nañ partem def, xam nga loolu du affaire professionnalisme, affaire jaay doole la.
Waaw.
Maanaam nañ ko ñu jekki-jekki ñuy tëj nañ rajo bi, tijji nañ rajo bi, def nañ loolu lépp du professionnel. Man yaakaar naa suñ dee defaat dara dinañ ko tegaat si yoon, te tegaat gi si yoon, xoolaat fichier bi ñi si nekkutoon ñu dugalaat leen si, xoolaat conseil constitutionnel seen problème, xoolaat xoolaat, loolu mën naa jëleen di ab diir tuuti.
D'accord.
Waaw, ñun na lépp tegu si yoon. Man moom bu lépp tegu si yoon yàkkamtiwu ma mu dem, fekkee Yàlla dëgg la bëgg. Bu dee lépp danañ ko teg si yoon, lépp tegu si yoon. Mu Waaw, xam naa ko, mais garaawul.
Mais dafa jeexal Mesere.
Moom mu toog sentir ne man fii ma toog jeexal naa fi, damay xaar ki ñëw ma rempli ko, loolu moom méttiwul. Méttiwul de, ñun amuñu si problème, mais ñi war a bokk nañ bokk rek. Ñi wërta bokk, ñi am na ñoo xam ne sax buñ bokkee ñoom bokk gi arrangé wu leen, te bokk nañ ni nii bokk nañ candidat yi leen, te bokk gi ñu bokk sax arrangé wu leen. Waaw.
Nit bi muy bokkee te joxe 30 millions
Am na ñoo xamante ni am na ñoo xam ne ubbi na leen bunt pour bu lekkale yi pour war leen bu leen buñ bëggee duggaat, mais lekkale yi ma doon ñoom ak ku si moo siisul kuñ ne kaay duggaat bañal.
Daan ni lañ bëggoon defoo ko.
Waaw, ni ko dañuy bañ ndax wóorut, ndax bu duggee rek maam fañ la nit ña tegoon naan kii koy xeex, mën ngaa dugg ndekete xeex bi moo gënoon ci yow. 1% sax doo ko am.
Ah oui.
Waaw, kon am nañ ndam ginnaaw kele nañ leen te doon na politique.
D'accord.
Kon ñiñ kele nañ toog, ñi jàll nañ dem, ñiñ téye nag pour benn sew sew ñu bàyyi leen ñu dugg ci élection yi.
D'accord. Jërëjëf, mi ngi noonu Cheikh Dia ca Touba, ñu ngi koy ziar bu baax. Démb ñëw na fi jotu gisanteeg yéen, mi ngi bind message noonu ci YouTube bi. Ñëw na pour gisanteeg yéen, dafa jóge woon Touba far bu fekk ngay enregistré kii nekkoon doon defi mbir. Alaaji, dialogue bi de lii moo fa génnee, commission bi proposé nañ le 2 juin. Gannaaw ba nag njiitum réew mi moom dana ko jox ñi nga xam ne ñooy conseil constitutionnel, après ñu xool lan la ñuy décider. Mais daal nee nañ bëgg nañ mu toog feet ba le 2 juin bi, bu ñu ci d'accord ba kii di ñëw mu jox ko réew mi doo ko dem.
Waaw.
Dañu am lu ñu waroon a dugal ci dialogue bi.
Mooy
Daal di ne à partir de deux, président Macky Sall amatul benn sañ-sañ pour def lenn wala mu dindi lenn. Maanaam dafay toog rek ngir xaar kii ñëw mu jox ko lengay, bu mu fi décret, bu mu signé.
du décret, du signé. Waaw, loolu c'est très important.
Parce que tamit il faut ñu limiter ay pouvoir am.
Si.
Parce que sinon buñ ko bàyyee waateeg pouvoir yi nga xam ni moom la amee woon, mën na fee def loo xamante ni bi waratu ko. Parce que kenn falu ko.
Waaw, di yokk ko kii.
À partir de deux. Même bu gaa yi di nangu loolu, dañ ko ci waroon a wax mu xam ni amatut benn sañ-sañ, maanaam daal toogal pale xaar waa ji mu ñëw nga jox ko lengay.
Am du droit. Ah waaw waaw, loolu lu am solo la de.
Loolu lañ lay doyee. Nit ñi xam ni ko
Wër na Yàlla kon du ko nangu.
Li mu wax nii lu am solo la de.
Wër na Yàlla kon du ko nangu.
Ah waaw.
Danaan waa lii danaan lii daanaka mook chef de famille ya day ñibbi
Ah moom
nit ñi xam ni ku toog pale di xaar la.
waaw, dëgg de, wallaay moo gën muy signé de.
toog pare.
Waaye bàyyi ko mu am pouvoir, am sañ-sañ,
Di dem ak a ñëw.
bu boobaa tamit loolu day doy waar. Loolu kon loolu dañ ko waroon a wax ci mbir yi, wax ne daal parce que dañ ne ku ñu teel leen di
Alaaj nag loo mais alaaj loolu dum réew réew mi.
Waaw waaw.
ngir ñu amal élection la, comme ni mu ajandee woon ñu ni teel leen di ñu yëf, waaye amatoo benn sañ-sañ.
Waaw, suñuy réew
Waaw, parce que bu boobaa sax nit ki même bu daloon ci kawam sax, bon, nekkatul président, parce que article 80 waratul la kii, parce que dañ naan ko yow ku téyendi rek nga doo président, mu yëg ni du président.
Amadou sañ-sañ recevoir la yow.
Loolu dañ ko waroon a boole ci mbir yi. Waaw, parce que sinon dina fi signer wala mu def fi benn décret wala mu fal fi keneen, defaat fi ay manigance yoo xam ni mën na indiwaat ay jafe-jafe.
Wallaay wallaay, billaay wallaay.
Loolu wax dëgg fa Yàlla, bu fekkente ni bi dañuy wax loolu war nañ ko wax. Leneen li nga xamante ni mooy li am, bon, le deux bi nga xam ni moom lañ wax, yaakaaruma ni conseil constitutionnel dina def lu ëpp loolu, parce que dafa yabaloon ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo nekk boroom xam-xam yi ngir ñu tenir compte ci yi nga xam ni moom lañ wax muy feet yeeg yooyu. Ñoom ñu waxtaan ci ba juboo ci li nga xam ni moom mooy mbir moom, daal di ne waxtaan nañ ba déggoo ni ci feet yeeg kii le deux bi dina mën a possible, tout dëgg.
Ok,
Kon donc loolu lu ñu waxtaanee la. Kon conseil constitutionnel du ko yokk, parce que conseil constitutionnel dafa wax ni nu mu gën a gaawee.
waaw, moom la waxoon
Comprendre, conseil constitutionnel moom su ko wàññiwut, su ko wàññi si wut daan ne le deux boobu dafa sori, dafa kii, du ko yokkaat mu gën a jëm kaw.
meilleur délai. D'accord.
Waaw.
Léegi li ñuy ruumandaat te ñu ma koy jotte léegi réseau récit mooy est-ce que bu ñu demee ba deux, ba après le deux, bu fekkee dañ koy may mu continuer, ndax du ñu def gouvernement d'union nationale? Ndax daal ñu ngi koy ruumandaat.
Loolu yëpp tamit ay yeneen i mbir la yoo xamante ni bi waroon na am gouvernement boo xam ne moo fi nekk le deux pour ñu jéem a lijjanti mbir yi nga xam ne moom day toog palais rek, toogandi palais, parce que loolu, parce que dañu war a moom, maanaam président Macky Sall dafa war a yëg ni doonatut président, dafa téye ngay rek di xaar ku ñëw après le deux.
Waaw, ok, waaw, nga xam ne gouvernement boobu ñi opposition bi sax dañ ciy bokk après le deux.
Loolu rek moom mooy li mu war a def.
Nee na moo yore dogal bi de.
Kon gouvernement d'union nationale boobu d'accord nga?
Waaw, loolu war na mën a ne.
Ok.
Loolu war na mën a ne gouvernement d'union nationale boobu c'est possible.
Nee na moo yore dogal bi te li muy def far force la koy def, kum neex ak kum naqari.
Ah
Ndéem nee kum neex ak kum naqari, maa yore dogal, maa yore kàddu.
waaw, dogal boobu nag le deux day jeex.
Non, dane non fixé bi la wax.
Dañu xam nga fi moo tax ma ne leen il faut gars yi bàyyi xel ci fii ak le deux, parce que moom boo ko joxee doole jooju mu amaat doole ji mu am fi mu toll nii ci jamono jii, mën na wax ne ba tey man maa yor kii, te bu boobu dañu koy wax ne ko léegi li ngay doon mooy koo xam ne dafay nekkandi, waaye nag amoo benn sañ-sañ ci dogal.
Non, fixé bi maanaam réew dogal boobu Assane le deux la yam de, maanaam fixé boobu le deux.
Bu boobaa nag ñu wut gouvernement boo xamante ni bii ñooy yorandi yëf yi ba président bi nga xam ne mooy ñëw tànn gouvernement.
Ok.
Comprendre nga? Bu boobaa loolu defe naa ni war na mën a ne, parce que loolu lu ñuy waxtaanee la, loolu war nañ ko mën a waxtaanee.
Si.
Te man jàpp naa ni proposition bi bu fekkonte ni gars yi proposé woon nañ ko doon na kii, ah man jàpp naa ni mooy bi gën, parce que tamit comme que fexe nañ ba élection xaju fi,
Waaw. Mooy di ñëw na ok, ah, mooy bi nga wax nii. Waaw.
mënoon nañu fexe.
Ah, loolu moom bu ko defoon nit ñi dinañ ko comprendre.
Waaw, bu boobaa dinañ xam ni kii dogalatul dara, daf fee toog rek pour téewandi lenge yi ngir xaar président ñëw.
Ñu ne ko léegi nag doo dogal, da ngay toog rek. Bu la neexee sax mën ngaa ñëw fii jàmm gën ñu ñaan ñu lekk caaf.
Waaw, bu ko neexee mën na, waaw, buy dem benn oto escorté ko comme ministre bu ñu kii, ñu wane ne dañ koy gunge. Léegi nga xam ni amatul benn kii, amatul pouvoir, comprendre.
Waaw, gars yi ne tabaski la 17 juin la.
Waaw, voilà, tabaski le 17 la. Waaw, mës nañ fi dem élection tabaski.
Waaw, ñaari weer. Waaw, ñaari weer. Non, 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 wax nga dëgg, parce que man moom bu fi toogoon comme nii mu ni léegi-léegi dootul décret, wàññi nañ dooleem, loolu amul problème.
Waaw,
Bu ko neexee mën naa toog ba sax décembre bi muy wax, waaye du dogal dara.
du am problème. Waaw, waaw, du dogal.
Waaye est-ce que Alaaji, est-ce que duñu am crise économique la réew mu taxaw?
Non, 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 xam nga am na yu sew sewaan yoo xam ne mën na ko. Xam nga tey bu ñu defee gouvernement d'union nationale yoo xam nga am na yoo xamante ne bi mën na dox quoi, mën na dox ci réew mi. Maanaam mu dox ne mais nga xam ne bi am na décision yooyu dogal yoo xamante ne bi mënatu koo jël, ñu wàññi ay pouvoir am. Waxuma leen ñu dindi yëpp, mais dañuy wàññi pouvoir yi daal, am na yoo xam ne mënatu koo jël yoo xam ne day kii réew mi.
Alaaji nag lii démb nga ko waroon a wax. Démb ci dialogue bi lii nga démb nga ko waroon a wax.
Ah, démb ñëwoo woon ci lii.
Démb.
Waaw.
Tey tamit Assane, Yàlla xam na ni saa njóogu mi mere naa ko.
Ah.
Yow da ngaa waroon dem ci dialogue ba.
Alta
Mais imagine lii soo demoon proposé ko.
nu may def ci dialogue?
Ah non non, lu may def ci dialogue bi yaa ngi nii wax lii.
Dialogue borom grand mbubb yi ñoo fay dem son yi.
Non non non, xaar, non, xaaral, déedéet. Non non, grand bu bien.
Borom grand mbubb.
Non mais yow imagine boo demoon tey wax lii. Yow ñëwoo tey rafetlu ay intervenant yu am foofu. Ni lii moom vraiment discours yu am solo la.
Borom waaw, am na yoo dialogue boo demee da ngay seetaan de.
Yow boo demoon daal di proposé lii.
Duñ la jox kàddu da ngay seetaan ca seetaan kat yi.
Dañoo dof.
Non, waxuma nga seetaan de. Nga dem jël kàddu laa wax.
Bañ a dañuy tànn, dañuy tànn de.
Seetaan kat ya ngay bokk, da ngay seetaan de.
Yow boo demoon doo jël.
Ban nooy jëlee da ngay seetaan.
Bu mu jëlee dañuy tànn de.
Dañoo yor seen kii seetaan ngay ñooñu fecc li saal ngay def de.
Non non, ban seetaan? Seetaan moom nga seetaan seetaan. Yow imagine boo demoon ni
Fecc li saal.
Waaw, fecc li saal ngay def te gis nga bés bu ñu la filmé RTS da lay génne zoom la xëcc la.
jël discours boobu daan ne léegi à partir le deux.
Ni la fàng nga fekk nga muuñ.
Ba noppi croix la.
Fekk nga muuñ. Fekkoon nga doon muuñ wala nga doon def dara.
RTS da lay zoom xëcc la ba noppi croix la nag. Daan
Gis naa ñu def ko saa waa ji de, maam Maxtaar gi.
Imam, non, imam Matar Gueye moom ah nañ.
Maam Maxtaar moom fa mu toogee woon ruqe woon na, waaye indi na génn nañ ko, macha allah.
Non non, mais nañ buñ ko croix, nañ buñ ko croix wuy ji amul parce que kii wu Assane bi ngeen invité woon keroog wax na ko muy wax bu am solo.
Moom moom daa war a dem si yu mel noonu. Moom daa war a dem si yu mel noonu.
Waaw.
Bu njëkk kii Cissé,
Siit naa leen siis
Waaw, Aliou Cissé, waaw.
sëñ Aliou Cissé nee na président ku masaan woo tiitar la.
Waaw.
Ngay tiitaru dañ maa woo.
tiitar la
Waaw, waaw.
Mais nee na léegi ab xalif généraux sax tey buñ ko bu bëggoon gisee président day conférence de presse ba pare doo ko dem.
Waaw, waaw.
leeral.
Waaw, day leeral ba pare doo ko dem.
Waaw.
Sëñ bi loolu sëñ bi réew yi doy na waar.